Honorable Farba Ngom ba lever immunité parlementaire am fële ci pencu ndaw réew mi, jël ko yóbbu ko ci kaso bi. Même rapport bi dem nañ ba tudd ci benn woykat bu mag, yéen ñëpp xam ngeen ko, doon ngeen ko sax wooyee le chanteur du peuple, du dëgg, muy Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck kan moo nekkoon avocat am? Député boo xamante ni mi ngi ci pencu ndaw réew mi, parti au pouvoir ñoo ko fal foofu noonu mu nekk assemblée, du dëgg? Kooku moo nekkoon avocat am. Lan nañu wax? Cautionné na, ñu bàyyi ko mu génn di voyager. Te ñun sénégalais yëpp gis nañ ñoo xam ni dañuy cautionné, ñu ne leen bu leen génn réew mi, am ñeneen ñuy cautionné, ñu takkal leen bracelet. Même rapport 125 milliards boobu noonu tuddoon nañ si chauffeuru Amadou Ba ak doomu Amadou Ba. Ñun askanu Sénégal ñu seetlu ni tey nax Tahirou Sarr bi nga xamante nii bërki démoo Njaay lu ne wax nañ ko fi, tuumaal nañ ko, sosal ko, naan sàcc la, di wax naan li mu am mbaan moo ëpp fuuf. Moo ëpp ville de Dakar, du dëgg? Waaw, lu ne ñu wax xoxo naan Ablaye Wade la doon ànd lax saawaay, tuuma façon tuuma façon sos bu nekk. Waaw, anamu léegi tey fan la mujj? 125 milliards yooyu noonu moom nañ doon toppee Farba Ngom si 44 milliards, mu génne ay preuve yu leer nañ ba sénégalais yëpp xam ni Farba Ngom place am nekkatul kaso, comme ni ñu libéré Tahirou Sarr. Ndax Tahirou Sarr, boo leen fàttalikoo, balaa ñu koy libéré,
Test, test.
Ñoom si boppam ñoo génnaat publiquement doon regg deram. Boo leen seetloo sax, am nañ seen ay boy yoo xam ni demoon nañ si kaso bi, génn di tagg Tahirou Sarr, naan Tahirou Sarr ku baax la, parce que Tahirou Sarr tamit borom baax la. Loolu moom askanu Sénégal ñëpp xam nañ ko, du dëgg? Waaw, alors vraiment ñuy ñaawlu foofu noonu dóor doom làq doom ak tamit jaay doole. Waaw, justice à double vitesse, injustice. Yaakaar naa ni tey tamit Yàlla commencé na àtte, ndax gis ngeen ni sax ay chauffeuru Amadou Ba, doomu Amadou Ba, ñoom ñëpp bàyyi nañ leen ñu ñibbi si même rapport CENTIF bu 125 milliards bi. Alors Yàlla ni mu commencé àtte, gis nañ ni léegi saa waay même xar yi si mbaar yi sax, askanu Sénégal ñëpp xam nañ ni Farba Ngom otage politique la te détenu politique la, comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon rek fële ca Agnam, ca Matam, ne benn garantie laa leen mën a jox mooy dootul sax nekkati candidat bay bokk ci élection. Loolu yaakaar naa leer na nañ, lu ni fàng kenn du ko jeex. Noonu la taxawee woon publiquement tamit wax ne ministre de la justice autorité politique la, lu mu ko wax defal day def. Loolu yëpp saa ñun askanu Sénégal gis nañ ko, du dëgg? Alors balaa ñuy gën a yaatal sax ci communication bi, ñu bàyyi kenn ci Rasoul Farba, ñun rappeur souteneur de l'honorable Farba Ngom, mu yëkkati ci ay kàddu. Après incha Allah rabbi ñu àggali. Waaw, maa ngi di présenter Ibou Kumpa ji. Bismillah Ibou.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si tur ak sa santam, di leen jégalu bu baax a baax si toogaayu ndax yàgg na lool. Waaye nag loolu day firndeel ne rek Sénégal ñu ñëpp la soxal, ñu ñëpp luy jëmale kanam Sénégal moo ñu tax a jóg. Moo tax tey kenn ku nekk bàyyi yitteem ñëw si conférence bi nii. Li ñu tax a jóg nag mooy loo xamante ne xëy na dañ koo yàgg xeex, ñun ñi nga xamante ne ay artistes lañ, parce que ku fekkee depuis 98, jamonoy Ablaye Wade, Abdou Diouf ba Macky Sall, donc rappeurs yi xam ngeen ne yàgg nañ xeex injustice. Donc dañuy souligner benn affaire rek boo xam ne ñun dañ koy yàgg di dégg, mooy ñii dañ leen fay moo dañuy nekk di wax. Bu fekkente ne dañuy fay, kon ñi artistes yi yàgg fay kon bëri na, yàgg na, parce que depuis 98 yaakaar naa artistes yi lépp loo xamante ne bépp nguur bi fi nekk bu doxalul yoon, rappeurs yi dañuy taxaw kaas. Donc loolu lañ ko defee jamonoy Abdou Diouf, def ko jamonoy Macky Sall, ba jamono yi nii nekk. Donc rappeurs yi kenn mosu leen fay.
Kenn mënu leen fay. Mais nag ñun lu ñuy xeex mooy injustice. Lu ñu gisee loo xamante xëy ni dañ ko war a xeex, dañuy taxaw xar suñu tànk tubéy xeex ko ba keroog muy deñ. Parce que ñun ñëpp gis nañ li fi xew tey, li fi xew jamono jii mooy comme ni ko sama waa ji waxee, mooy kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi nekk. Bu ñu waxantee dëgg, te Sénégal bu fekkee dañ bëgg mu jëm kanam, warul demee noonu. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, kon ñun ñëpp ñoo war a bokk àtte. Ñun ñëpp ñoo war a bokk àtte ba nga xamante ne man lépp dañ koy jaarale si yoon. Donc ñun lu ñuy ñaan mooy suñu waa ji ñu bàyyi ko te xam ne kilifa la si réew mi, tamit responsable la si réew mi, nekkul ku ndaw. Parce que tey boo demee dëkkam Agnam, da ngay gis ne dëkk bi ñëpp ko jox, ñëpp ko jox bopp, ñëpp ko respecté. Boo fa ñëwee da ngay, boo fa wàccee da ngay kontaan, parce que liggéey na fa, def fa loo xamante ne maanaam askan bi jooyuñu dara. Parce que ñun fa lañ fi tourné suñu clip bi, mais bu ñu ñëwee ñun dégg nañ waa Agnam li ñu doon wax si moom, te gis nañ lu mu liggéey si lu mu liggéey Agnam. Kon donc yaakaar naa nit bu fekkee ne da nga koy jàpp di ko tuumaal, pour man da nga koy jàppe ak preuve, nga ne ah lii la def carrément, mu ngi nii si loxoom. Mais nekkul loo xamante ne da ngay jàpp nit ki ne da nga koy tëj si kaso bi di xool moom lan la def. Kon loolu dafay nuru leneen. Donc maa ngi yemale fii wax ji, comme bëri na ñoo xam dañu war a wax, comme ça ñoom tam bu ñu ñëwee ñoom tam ñu am lu ñu wax, incha Allah.
Ibu Kumpo ji.
Ibrahima.
Waaw, alors di leen jaajëfal, di àggali communication bi, incha Allah rabbi. Bu ñu daanelee rek, incha Allah rabbi, nañ mën a tëj. Ah waaw, alors vraiment di nuyu président de la République ak premier ministre, chef du gouvernement ak autorité judiciaire yëpp nga xam ni macha Allah suñu ay kilifa nañ, ak tamit député Assemblée nationale yëpp nga xam ni fee nañ nekk ci pencu ndaw réew mi, war fi teewal askanu Sénégal njaay. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu askanu Sénégal njaay yëpp, di leen ñaanal tamit ñoom kilifay réew mi, Yàlla saxal leen si at yu gudd ak wér-gu yaram, defal leen tawféex te tabbat seeni xol tamit humanisme ak yërmande. Waaw, lu am solo la, yërmande ak humanisme surtout, parce que Yàlla dafa damm si dooleem lu gën a ndaw, dénk leen doole ba tey ñoom ñu jiite Sénégal. Kon tey si tey, te Yàlla rek a tax, à la base war nañ jiite askanu Sénégal si yërmande, waaw, ak si humanisme, xam ni tamit léppay jeex. Sénégal fii Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Maam Abdoulaye Wade tamit jaar na fi, Yàlla na Yàlla yokk ay atam, Macky Sall jaar na fi. Kon tamit tey si tey ñoom war nañ mën a jàng en tant que jeune histoire politique bi yàgg am Sénégal, xam nga ñu gën a maanaam def galaas si réew mi quoi, xam nga dawal yërmande, surtout ginnaaw ba nga xamante ni bëri na ñoo xamante ni heure bi tey askanu Sénégal ñu ngi leen doon séntu si kaso yi, mais ñoom ñëpp tey ñu ngi ànd ak ñoom politiquement, surtout élection législative yi. Gis ngeen ñu bëri si ñi nga xam ne ñu ngi leen doon toppee ay wàllu suuf ak kulim juum ak ay dossier, ñoom nañ mujj àndal politiquement, xam nga. Kon tey si tey yërmande te Yàlla rek a tax, ñoom ñu ñu jiite ñoo ñu war a yërëm. Bu ko defee Yàlla yërëm ñu ñun ñëpp.